Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk la Chérif Hassan Seck, taalibe Seydina Ali Seck. Fa am benn xasida boo xam ne xëy na dafa am kuréel ñu ko laaj, ñu bëgg koo firi kem lañ ca xam ñun. Lu ci damm ci firi mi rek ñu jéggal ñu ko. Muy qaalu li yarkan li abwaabi salaatini. Sëñ Tuuba mostu dëgmal àdduna, déedéet, mostu bëgg àdduna. Waaye bi way juróom noppaloo, dëddu ga dafa yokk, ñàkk gee jaxasoog buur yi gën a dooleeku, te mostu jaxasoog ñoom, mosu koo def. Waaye masalan man ngaa wax ne dafa mel ni daal bu fekkoon jamono jooju mi ngi doon ñàkkaa jaxasoog buur yi juróomi point, dolli na ci yeneen juróom muy 10. Mostu dugg ci ñoom, mosu leen seeti, mostu bindanteeg ñoom di sàkku ci ñoom dara. Seeni may it, muy liñ lay jox ci bu doon jamono ji ngeen ne seg la wala di la may dara, mostu nangu seeni may. Bi ko mbooloo mi gaaralee nag na ko dañoo bëggoon nag nga dem ci amir bi nga xam ne mooy Lat Joor, ndax sa xaritu waajur la woon, mu féete wala nga koy àtteel. Sëriñ bi fëgg loola, fëgg mooy bañ. Mu ne leen: ana laa adhabu ila al umara wala rugabu fi dunyahum wala atlabu al karamata illa min Allahi rabbil arbab. Mu ne leen duma dem mukk ci buur, xel xalaatu ko, amuma benn xemem tefit ci seen àdduna ji nga xam ne dañuy dem ñoom bàyyi fi àdduna, te àdduna gudd, te àdduna dana dox lu yàgg ba ñoom ñu bàyyi ko fi dem. Mu ne teraanga it duma ko sàkku ci kenn ku dul sama borom mi nga xam ne ku fi yor genn pal rek moo la ko jox. Ci la bind xasida gii nag, ginnaaw bu ñu ko ayibalee ñoom, ginnaaw bu ñu ayibalee sëriñ bi. Xam nga kon loolu yàgg na fi. Kon loolu murid bu ne war na di ko bàyyi xel fu mu mën a nekk, te it xam li xasida gi di firi, mokkal ko, xam sëñ Tuubaa mi ngay roy mooy kan. Ndax di jàng ay am njàngaleem it dina tax nga xam kan mooy sëriñ bi. Waaye jàng njàngaleem, waxuñ jàng yax bi rek, lu mu gàtt-gàtt yenn yi nga jéem ko firi lu ñu xamal la li mu firi, nga xam ki nga topp nii mooy kan, fan la tegoon tànkam. Bu ko defee loolu dana ci am solo. Si la sëriñ bi wax ne xaalu, wax nañu ñoom, liye ñeel ma, irkan jéngal, li abwaabi salaatini, jëm ci bunt buur yi, taxus kon da nga làq jawaisa ay may tuux ni yooyu danañu doyluloo kullama xiini ci bépp waxtu. Dañ ne ko dañoo bëggoon nag nga jéng jëm ci buur yi, maslaa ak ñoom, jëflante ak ñoom. Bu ko defee dañ la jox ay may yoo xam ne danga ci mën a sukkandiku ci sa àdduna ba dana la doyluloo ci yu bari. Lu leen sëriñ bi tontu? Sëriñ bi ne fa qultu, ma wax, xasbiya, doy na ma sëkk, rabbi, sama borom, waktafaytu, tama doyloo, bii ci moom. Yàlla doy na ma sëkk te doyloo naa ko. Walastu, te déet man, raadiya, may aji gërëm, xayril ilmi, lu dul xam-xam, wa diini, ak diine. Lu dul xam-xam ak diine rek suur naa ko. Walastu, déet man, arju, may yaakaar, wala axshaatu, du ma ragal, siwa maliki, lu sama aji moom te mooy Yàlla. Yaakaaruma, ragaluma ku dul Yàlla. Li annahu, ngir naka moom Yàlla, jàlla, màgg na, yuux nii nii dana ma doyluloo, wa yun jiini, te dana ma musal. Yàlla ku màgg la, dana ma doyluloo te dana ma musal ci lépp lu may ragal. Kon amul lenn lu may ragal, amul kenn ku may ragal, amul kenn koo xam ne maa ngi yaakaar luy bàyyi ko sa loxo ñëw ci man, amul. Yàlla laa yaakaar, Yàlla laa ragal, ndax moo may doyluloo ci lépp loo xam ne moom laa bëgg ba di ko sàkku. Waaye lépp loo xam ne lu may ragal la it, Yàlla dong laa ci wóolu, ndax moo ma ciy musal. Kon nag konk loolu am na, anna ufawwidu, ana nan laay féetalee, axwaali, sama mbir, li man jëm ca ña nga xam ne ajasoo, lott nañ ci lu bari, an xaali anfusihim, walis mbiri seeni bopp, ajazal masaakiini, kem lottu miskiin ya. Mu ne ana nan lay féetalee samay mbir di ko jëmee ci ñoo xam ne liñ man lañ tëlee ko ëpp fuuf, kem ni nga xam ne noonu la ay miskin tëlee ci seeni bopp ca lañu soxloo ci seen wàllu ëdduna. Kon nag Ku xellu sax war naa xam ne man du ma jël sama mbir mukk di ko wéet ci kenn ku dul Yàlla. Waaw, da ngay gis ne qaalu liyarkan yaa boobu sax ne Alquran waxoon na ko bu yàgg na ko: wala tarkanu ila alladina zalamu fa tamassakumun naar wa ma lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsaruun. Kon moo tax da nga koy gis wa ufawwidu amri ilallahi. Kon moo tax sëriñ bi moom mi ngi noonu mu dee waxam ne aw wala kayfa yabxasu ni nan la may yebalee xubbul xutaami, sopp poñetum àdduna ji, ala jiwaari man ci dëkkaale ñoo xam ne duuhum seeni kër rawdu shayatin yi mooy dëri seytaan yi rek. Mu ne wala boog lan lay bëgg ci àdduna ba may yebal may dëkk ak ay buur wala di jaxasoog ñoom, dëkk ak ñoo xam ne boo dëkkee ak ñoom yaa ngi jaxasoog seytaane. Loolu sama xel xalaatu ko, loolu moom jaru sax sori, duma ko def mukk. Àdduna lu fi nekk lu ne poñet lañ koy tuddee, poñet. Moo tax mu ne poñet moomu nag awma ci lenn lu may bëgg lu may war a yebal ci ay buur man ba may dëkk ak ñoom wala may dem ci ñoom di dem ak a ñëw, xel xalaatu ko. In kuntu ndem nekk naa, in kuntu daa xasanin di boromuk njàqare, aw wala kuntu ma nekk daa watarin di boromu aajo, daawtu kon woonaa mooy ñaan naa dala ay ni boroomu ayin ga xabla roo i ci njëkk raaga wa chiini ak siin ga. Mu ne su ma amee njàqare mbaa ma am soxla damay woo ki nga xam ne mooy borom arash ca loolee nga xam ne moom laa bëgg, bu dee aaju la mu fajal ma ko, bu dee li may ragal la it wala li may tiit mu wuññil ma ko mbaa mu dàqal ma ko. Waaw, zal ayni borom ayin ga wa raaga wa chiini mooy borom arash. Wa huwa moom Yàlla al mooy borom arash, al muaynu mooy aji dimbale ja, allati ka nga xam ne laa shay'a déet dara yu'jisuhu di ko lottal. Yàlla moom mooy koo xam ne amul lenn lu ko mën a lottal ci dara, lottu ci dara yi. Wa huwa moom Yàlla al mukawwinu mooy aji amal ja maasha lu ko soob ay takwini bu mu ci amal. Nee na Yàlla moom mooy amal lu ko soob, lu mu amal rek loolu daal di am, loolu daal di nekk. Inshaa ndéem soob na ko taajiila amrin gaawe mbir, kaana daal di nekk moom mbir moomu daa ajalin di boroomu gaawee di li ñu gaawee. Mu ne Yàlla moom bu ko neexee lu mu gaawee rek loolu daal di gaaw. Aw wala shaa bu ko soobee tajiiluhu yéexee loolee yabta loolu daal di yéex ilaa xiin njëm waxtu. Nee na Yàlla it bu ko neexee lu mu yéexee rek loolu daal di yéex, kenn mënu ko tax a gaaw. Yaa man yow mi nga xam ne yeloomu dana yedd, falaa tukkasir bul bëril, teeyal dalal wadaa ta nga bàyyi asali sama yedd. Mu ne ko yow mi nga xam ne yaa ngi ma yedd, yaa ngi ma yedd ci loo xamul nag, bàyyil yedd gi nga ma yedd te nga yittewoo sa bopp te bàyyee ma ak man sama boroom. Is ngir lastu déet man min faqdi ti dunya ci ñàkk jili àdduna bi maxsuunin may aji jàq wala aji tiit. Mu ne àdduna ji lu ma ci mën a ñàkk rek loolu tiitu lu ma, ak loolu lu mu rëy rëy ci seeni xel ak seeni bët loolu tiitu lu ma. In kaana nem nekk na ay bi sama ayib nag, li ngeen gis ne yéen mooy sama ayib, bu fekkee in kaana nem nekk na ay bi sama ayib, ay bi suxdun di ak du dëddu fii xutaamihi moo ci seeni poñetum àdduna mii, fa daaka loolee aybun ayib la joo xam ne nafiisun ju sell la, laysa yuxsiini déet di ma gàcceel. Mu ne bu fekkee da ngeen gis ne dëdd gi ma dëddu poñetum àdduna mii ci loxoy ñii mooy ayib, nee na ju ayib la ju ma neex waay. Sëriñ bi ne ayib ju ma neex a ngoog joo xam ne ayib la joo xam ne nafis la. Nafis mooy loo xam ne kenn du ko jënd, kenn du ko xayma, kenn du ko waxaale, mooy lu amul njëg. Te nee na ayib jooju du ma gàcceel mukk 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 ba di ma tiital. Kon mi ngi noonu, gis nga xasida gi li ci sëriñ bi wax. Lii nag murit bu ne war na cee góorgóorlu ba xam lan la ci sëriñ bi wax ak yi mel ni yii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.